Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di siyaare mboolem képp koo xam ne nii yaa ngi topp sunu seen YouTube bi di 94 Walf Sénégal, seen analyse chronique yoo xam ne dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Ñu ngi leen di jaajëfal, ñu ngi leen di siyaare, way leen di toppal 94 Walf Sénégal. Voilà, ñu ñëw tuuti rek ci ñi nga xam ne moom dañuy def ay agression rek ci dëkk bi. Voilà, jël ay moto wala yor moto, voilà, sàcc, voilà, dugg ci, voilà, gise yi, voilà, ñi nga xam ne dañoo yor ay dépôt Wave, voilà, surtout ñi nga xam ne ni xam nga, voilà, dañoo yor Wave di liggéey. Ñi koy def ak ñin koy def, maanaam ñin koy def dañuy wut lu ñu am yóbbuwaat seen kër. Maanaam amaana sax mën naa ne xaalis ba ni yor dañ koy àbbu wala ñu lebal leen ko banque, wala ñu ubbi seen gise di fa dàq seen wërsëg. Voilà, sàcc bi nag moom wala bandi bi moom xoolul loolu yëpp, gisul loolu yëpp. Da ngay ñëw ci gise, voilà, boo fi ñëwee nga fekk fa benn femme wala nga fekk fa comme mën a doon, nga yor sa armée, nga armé wu, ngeen doon juróom wala ngeen doon ñett, ngeen ñëw foofu noonu sàcc xaalis wala agressé ba mën ngeen see rey sax nit wala ngeen gaañ ko ci, ngeen jël xaalisam yóbbu. Léegi moom mu perte ñaari yoon, bu ngeen ko ci gaañee mu perte ba pare, perte alal joo xam ne dañ ko koo lebaloon wala ñu abaloon ko ko. Voilà, sàcc bi nag loolu yëpp moom du ko xalaat. Moom li muy xalaat rek mooy nan lay def ba am, waaw, nan lay def ba mën a sol yére yu rafet, nan lay def ba mën a yor téléphone yu cher. Voilà, maanaam daal lépp mi ngi ko aj rek ci sàcc. Xam nga loolu wax dëgg Yàlla ñàkk jom dëgg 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 foofu la yam. Maanaam yow boo jógee yor sa moto wala nga jóg pour dem agressé ji wala pour sàcc ji, mu leer na ne yow maanaam yaa ngi jëm si sa morom moo xam ne ma ngay xëy suba fajar teel dem liggéeyi, wut lu mu am, lu mu am doyloo ko pour indi ko ci njaboot gi, mu nekk loo xam ne loolu doom lay doon ci moom. Yow nag yaa ngi jóg, bu fekkee da ngaa yor famille, yaa ngi jóg pour dem agressé ji. Voilà, la ngay agressé ji, xaalis ba ngay sàcc nga jënd ci matériel wala loo ci mën di jënd, nga jënd ci dund, lekk, lu ne lu mu mën a doon. Loolu mu nekk loo xam ne ni riba lay doon, mu nekk loo xam ne nii da nga ko layee ak suñ borom ëllëg, da nga ko layee ak ki nga ko def ëllëg. Ndax boo sàccee alalam ba yóbbu ko ba lekk ko, sa njaboot gi ci lekk, yow mi ci lekk, na la leer ne boo jaamoo Yàlla, jaamoo Yàlla ko du nangu. Voilà, soo jaamoo Yàlla, jaamoo Yàlla ko du nangu. Jumaa joo wut nag mu ngi lay moolu. Voilà, lu baax loo jàpp ne yaa ngi koy def rek, loola noonu chaque jour saa su nekk da lay moolu. Loolu nag bala nga koy xam, ñu teg la sa koosu bàmmeel, ci ngay xam li nga doon def lépp. Moo tax def lu bon baaxut. Foo gisee ku koy def rek, na nga daw ba sori ko, jéem a def.